Yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko kañ lay tàggoo ak coow ak mbambo? Laaj la bopp ku xëy xool xët mu njëkk L'Observateur foo jaar laaj ko. Ginnaaw coowal justice li ko topp diggam ak Adji Sarr, ginnaaw coowal justice li ko topp diggam ak Mame Mbaye Niang, am na leneen coow lu wunneeti ci kaw moom Ousmane Sonko, mu di xaalis bu ñu ne ay nit yu dëkk Qatar ñoo ko financé ngir su doonee président de la République cëral leen ci pétrole gaz bi ñuy séntu ci réew mi. Canard enchaîné di yéenekaay bu nekk ca France, L'Observateur nee nañu moo fi njëkkoon a wax ne am na xaalis bu bari bu waa Qatar sotti Sénégal ngir bëgg a peeg Mouride ngir ñu woteel Ousmane Sonko fal ko président de la République. Ba ko yéenekaayu France bi bindee, ñu bari bàyyi woon ci woon xel. Journaliste bi di Cheikh Yérim Seck dëggal ko keroog ci L'Observateur ba ne 10 milliards ak la waa Qatar versé Ousmane Sonko keroog 4 fan ci weeru décembre. Madiambal Diagne ñëw jaaraat ci, te lu ko jiitu 25 ci weeru novembre ba ñuy wote ci Assemblée nationale budget bu ministère pétrole ak gaz, honorable député Matar Diop bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar ne woon na ci Assemblée nationale am na ay lobby yu jox Ousmane Sonko xaalis bu bari ngir su falo baddi leen ci pétrole ak gaz bi ci réew mi. Moom mi ko waxoon di député Matar Diop ne ñu ci L'Observateur: loolee ma wax tey laa ko gën a wax, dama koy assumer, duma ci dindi lu toll ne lii dee ci we, ndax li may wax dama leer te maa ngi ki firnde yu koy dëggal. Moustapha Diakhaté ne woon fii jamono président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ne waa L'Observateur lii garaaw na garaaw goo xam ne des ko war a lijjanti leeral ko, te mu ne ngir mu leer ñaari yoon rekk ci lañ ko mën a leerale, muy voie parlementaire wala voie judiciaire. Te boobu di voie judiciaire bi, Moustapha Diakhaté nee na moo gën a gaaw. Gars yi L'Observateur yi ne ko ci naka? Mu ne leen procureur de la République moo ci war a autosaisir wu taxaw lijjanti ko. Journal Le Quotidien moom it xëy di lijjanti coow li ba dañu wax xalaat ak gis-gis yu waro yooyu ñenn ñu fare ci société civile gi ci réew mi, ku ci mel ne Alioune Tine ak Birahim Seck amee nañu ko ci li ñuy tuumaal Ousmane Sonko ne ay lobby ñoo ko financé. Bés bi Le Jour nañu société civile gi ci réew mi li ñu wax mooy ñu enquête ci, waaye nag dem ci ak prudence. El Malick Ndiaye bokk ci parti Pastef ba woon ni ci xët mu njëkk bés bi Le Jour: tuuma yu leen neex bu leen neexee mën nañ ko gàll ci ndoddal Ousmane Sonko. Bu leen neexee ñu ne ab rebelle la, bu leen neexee nañ ñëpp salafiste la, bu leen neexee nañ ñëpp voleur la ba violeur, waaye ak luñ ko mën di tuumaal du tee ñun Ousmane Sonko la ñuy topp, moom la ñu bëgg. Moom moomee ñu bëgg di Ousmane Sonko, journalisé ko mi ngi ñuy wax ne talaata jii di ñëw 12 ci weeru décembre ci le tribunal grande instance bu Ndakaaru di càmbar ay mbiram. Ci lay xamee ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am déet. Vox Populi nañu ginnaaw si gicoor mbiri Ousmane Sonko yi ma nga jëm ci tribunalum Dakar. Talaata 12 décembre ca lay doon ci audience spéciale ca palais de justice Lat Dior, mu di tribunalum Dakar. Réew mi Quotidien nañu wasin baa dem tool, 12 décembre mooy sànni tàccuk Ousmane Sonko. Aminata Touré muy wax ba ne sàyyi juróomi baaraam yi, photo boobee la Walf Quotidien xëy. Journal bi teg ci bind ne Mimi teg na yi mu jàpp ne mooy farata, maanaam priorité yi ci réew mi. Ci waxtaan wi mu def ak waa Walf Quotidien, moom Aminata Touré ma nga fay wax ne impopularité bi nekk ci Macky Sall, mu di nekk ci réew mi bu nuppi doon fi am kenn bëggul, Amadou Ba bëggul loolee dal ko. Moom Amadou Ba bu mujjee APR mbaa APR du mujj doon alliance pour les retardataires. Li tax mi ngi ci Source A, yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Éternel retardataire la Source A tudde Amadou Ba. Dem na ci sax moom Source A bay wax ne waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu jugul ci seen candidat bi di Amadou Ba, élection présidentielle yi dana ñëw. Bés ba ñëw ñëpp war a xëy di woote, Amadou Ba war a woote di xoole ba far tardé. Amadou Ba bëgg na tardé, Amadou Ba mën naa tardé, Amadou Ba tàmm na tardé. Amul fenn foo xam ne danañ ko fa xaar mu joxe fa rendez-vous, heure ba jot ñu gis ko fa. Firnde li yéenekaay bi nañu bankal sa baaraam. Keroog ba muy dem ci Géejawaay ngir doon fa inauguré ñaari infrastructure communautaire, 15 heures lañ ko fa doon xaar, waaye 20 heures la fa yegsi. Ba muy dem ca gaaye dañu ne woon ci ngoon gi la fay ñëw, ñëpp toog di ko xaar ba 4 heures du matin ci la Amadou Ba soog di ñëw. Joxe woon na fi rendez-vous 17 heures ca Géewul, ñëpp toog di ko xaar bi fajar gi di xutti, maanaam ci njël ca la ñu sooge gisee Amadou Ba mu yugur yugur yi di ñëw. Amadou Ba ak i tardement yu bari, Source A nee nañu feeñati na keroog ca réunion bi membre yu task force yu Benno Bokk Yaakaar yi doon def ca këram gii di Petit Palais, ndax 20 heures la leen fa woowoon, waaye ba mu leen di recevoir booba fajar jot na. Moo indi coowal sandis li ngay dégg, ndax dañu faa dem reere wuñu seen kër. Ba ñu demee gisuñu reer kër Amadou Ba, ca la ñu dem jëndi ay sandis këlamti ko ndax xiifa leen doon bëgg a rey. Loolee ma nga xewee ci kër Ilimaan yi jëwrin yi. Ilimaan mi ci L'Observateur kenn gënu koo lekk coow. Démb la ñu ko doon atte ci tribunalum Dakar ba tëj ko 6 weeri kaso. Ilimaan, yéenekaay bi nee nañu ab livreur la boo xam ne ab patron bu ñu naan Jee Aïssatou Diagne moo ko yónni woon ngir mu dem defal ko retrait bu toll ci 1 800 000. Ilimaan retiré xaalis ba dem jawali ca naar ba, jël 1 million 800 yépp joué ko pari foot ba far perte.